Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doyati waar, mbokku internet yi. Waaye bala maa ñëw ci histoire bi, mbokku internet yi, di leen wax rek, bu ngeen amee histoire yu extraordinaire, ngeen envoyé ko, parce que nag répertoire bi mi ngi vide de. Xam naa ne moom bu ngeen toogee amu leen nettali moom, xam leen ne yéen a envoyé wul seeni ay histoire. Kon nag envoyé leen seeni ay histoire. Bu ko defee, waxuma nag histoire yi nga xamante ne ba may xeex ak Kanasatu debb di ñu àtte, après madame Aydara di ñu neexal, yooyu moom taxul may wax. Histoire yi nga xam ne dafa extraordinaire, comme ni ma leen ko waxee rek, histoire yi nga xamante ne boo ko déggee di nga ne: "Ah, wax dëgg fa Yàlla, lii moom doy na waar torop." Genre histoire yooyu daal soxla nañ ko, parce que nag histoire leçon de vie moom la ñu gën a soxla ci émission nettali, mbokku internet yi. Kanta yenn jaar-jaar yi nga xamante ne moom ak àddina ñoo ànd, yooyu c'est pas méchant, parce que mook àddina ñoo ànd. Waaw, mais nag bala maa ñëw ci histoire tay bi aussi, damay ñëw ci benn situation. Su ma ñëwee ci situation bi, situation boobu ngeen jàppale ci ki nga xam ne moo nekk ci situation bi, ngeen jàpp wutal ko ci ay solution. Après nag ma doog a ñëw ci histoire tay bi, parce que loolu situation lu guddul, dama leen koy raconter rek mu gaaw, ma doog a dugg ci histoire tay bi. Lii nii benn yaay booy la, mooy situation bi laay expliquer d'abord. Yaay booy bi Mauritanie la nekk. Moom nag Yàlla dafa def doomam bu jigéen, nee na doomam bu jigéen bi dañoo sàcc dàllam ñaari yoon ci seen classe. Te nee na doomam bu jigéen bi, ñëpp xam nañ ne ku mënoon a jàng la, ku réglé woon la, doon am ay moyens yu baax a baax a baax. Mais nee na benn instant ñu sàcc dàllam ñaari yoon seen classe. Man nag loolu xaw na ma yéem trop, parce que classe nan nga fa mën a sumee dàll bañ koy sàcc? À moins que fekk da nga toog ci table bi di glisser noonu sa tànk, bàyyi dàll bi muy dem ba nit jot ci. Nee na nag ñaari yoon sàcc nañ ko dàllam seen classe. Léegi nag bi ñu sàccee dàllam, nee na ba Yàlla def muy jàng ba sori, nee na doom ju jigéen ji daal jékki-jékki rek soppeeku, mbokku internet di. Soppeeku bi nag daf ko xiirtal ci dox dox di taxawaalu, fu nekk lay dem. Nee na doom bu jigéen bi nii nii muy wax ak ñun tey la am 15 fan tegul doom bu jigéen bi bët. Nee na day dem di wër, di ànd ak ay góor di dem. Nee na ba Yàlla def na sax ëmbal nañ ko daaw, te daaw ci boppam la doon def seconde, ñu ëmbal ko. Nee na mu ñëw nekk ba am doom, mu bàcc leen ak doom ji. Ba mu leen wàcceek doom ji, nee na actuellement nii doom ji am na un an et quelque. Mais nee na jusqu'à présent doxi bi changé wul. Nee na doom bu jigéen bi day dox rek, day dox rek, te bu xasee dem mun nañoo toog ay weer duñ ko gis. Nii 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 moom bi mu demee léegi ci 15 fan lay tollu. Nee na te ay góor rek lay àndal, ay góor rek, ragalul dara nag. Heure bu ko jóg jógalee mun naa jóg dem. Nee na des fois day dem sax bay joteeg magam bu jigéen. Magam bu jigéen bi naan ko: "Yow danga foog ne ñun kër la, kër goo xamante ne lu la neex ngay def, da ngay taxawaalu ba heure bu neex nga ñëw. Ñun ay jullit dañu, xamuñu ay affaire yu caaxaan." Mais nee na moom yaay ji nag kanta moom musul dóor doom ji, da koy neexal, di ko yedd pour doom ji delsiwaat à la normale. Waaye nee na boobu ba léegi, mbokku internet yi, doom ji day taxawaalu rek. Xamul nag ndax def-def la wala du def-def, waaye lu ci mënti nekk rek, képp ku ko mën a jàppale ci wàllum sëriñ, nga dimbali ko te fajal ko doomam ji te Yàlla rek tax. Ndax nee na moom nii nii ni sax lépp lu mu amoon def na ko ci wàllum faj ba nii nii deseetul dara. Waaye ku ko mën a dimbali ci ay ñaan ba doomam ji bàyyi taxawaalu bi ak góor ñi muy topp. Nee na déwén la war a def bac. Nee na école li ci des bëriwul, jàngaat na ba heure bi newaat na mes ni menteng. Tey la am 15 fan, nee na ci àjjuma tey bi tegul doom ji bët. Muy sàkku nag képp ku ko mën a dimbali ci ay ñaan, nga dimbali ko te Yàlla rek tax. Dàllam yi ñu jël nag xamul ndax ci lañ ko def def wala daal, ndax nee na wóoru ko. Waaye lu ci mënti nekk, bu dee def def la wala moo ko tey, bëgg na it ku ko defal ay ñaan ba doomam ju jigéen ji correct, delluwaat à la normale bi mu nekkoon depuis école primaire ba ni mu amee entrée en sixième, ba ni mu amee BFEM, ba dugg lycée rek commencé nag soppeeku, mbokku internet yi. Muy sàkku ngeen dimbali ko ci te Yàlla rek tax. Nee na doom ji daal góor ñi rek lay topp, day taxawaalu rek, te ndeysaan déwén la war a def bac, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu. Situation bi nag boo gisee ma njëkkee ko, parce que motul nettali te situation la, waaye yaay booy bi soxna la ñuy jàllaleel ko ko. Képp ku ko ci mën a dimbali rek ba doomam ji toog benn place, nga dimbali ko ci te Yàlla rek tax. Ma doog a ñëw ak yéen ci nettali bi. Lii benn xale bu jigéen la. Xale bu jigéen bi nee na Yàlla dafa def yaayam moo ko nettali jaar-jaaram ba mu nekkee xale. Nee na yaayam ni ko: "Man dama amoon Sama meilleur xaritu papa, maanaam yaayam ni ko sama papa dafa amoon meilleur xaritam boo xamante ne ñoom ñaar dañoo dem ba mel ni ay frère, di partager lépp. Nee na yaayam ni ko comme xale rek nga gis sa xaritu papa di ñëw seen kër, yow tamit nga jékki-jékki benn jour école tëj, nga gis say moroom di vacances yi. Nee na yaayam ni ko ma ni sama papa man dama bëgg a dem vacances. Nee na papaam ne ko foo bëgg a dem vacances? Nee na mu ne ko kër tonton diw, maanaam xaritu papaam bi. Nee na xaritu yaa papaam ni ko ah, kër tonton diw nga bëgg a dem vacances? Mu ne waaw. Nee na papaam it tegu ci baat parce que kooku meilleuram la, ñoom ñaar sekk nañu lu ne ci àddina, maanaam daal dañoo mel ni ay frères yu bokk ndey ak baay, lu ne la ñuy sekk. Nee na après yaayam papaam jàpp ci loxoom bi école tëjee yóbbu ko kër meilleur xaritam bi. Nee na bi mu ko yóbbee kër meilleur xaritam bi, mbokku internet yi, nee na mu fekk meilleur xaritu papaam bi am jabar, mais meilleur xaritu papaam bi dafa amoon benn rakkam bu ñëwoon nekk ak moom. Mais nee na rakku jabaru meilleur xaritu papaam bi du woon xale, mag la woon, mag maanaam moom boobu xale la, boobu yaayam xale la, dem vacances ci kër meilleur xaritu papaam fekk fa jabaru xaritu papaam. Mais jabaru xaritu papaam bi dafa am rakkam boo xamante ne rakk ji du xale, maanaam magum jëmm la. Xam naa sûrement war na moom kam fa fekk jabaru meilleuru papaam bi moroomu yaayam la, mu fekk moroomu yaayam boobu am rakk boo xamante ne it du xale, magum jëmm la, ndax nee na dafa fekk kooku am doom joo xamante ne parental la, ay un an et quelque yooyu la war a am. Nee na yaayam ni ko benn bis bi ma fa demee ci troisième jour, maanaam yaayam daal dafa mel ni dafa jëli woon destin wam. Nee na yaayam ni ko bi ma sam papa yóbbee, après sam papa ñibbi, ma yendu fa jour boobu, le lendemain ma yendu fa, troisième jour bi ma fa yendoo nga xam ne maa ngi fay doog a ñëw vacances, nee na rakku jabaru xaritu papaam bi di fóot, maanaam ginnaaw toolu xaritu papaam bi di fóot. Nee na bi muy fóot doom ji di jooy jooy yu metti. Xam nga xale parental rek moom day mel ni bëggul gis yaayam di def dara, xale parental moo mel noonu, bu gisee yaayam di def dara rek day jooy. Nee na rakku jabaru xaritu papaam bi daan ni ko diw, fekk ne na 3 jours la fa am, miinagul sax ndaw si bu baax. Nee na ndaw si ne ko diw, mu ne naam. Nee na ndaw si ne ko doo ñëw nga jël sama doom ji nga dem naxal ma ko ca mbedd ma. Nee na comme gan la mu rus koo gàntu. Nee na mu ne ko waa xaaral ma ñëw jël ko ma dem ca mbedd ma ma naxal la ko. Sama gaay yi ñu góox ci tuuti café ci Yàlla, ma ne ko ca cey. Nee na mbokku internet yi mu ñëw mu ne ko fan laa koy naxee. Nee na ndaw si ne ko demal ci buntu kër gi, am na benn banquette bu fa nekk, maanaam banquette yooyu ñuy tabax ci buntu kër yi pour di fa toog di féexlu. Nee na ndaw si ne ko demal ci buntu kër gi, am na benn banquette, ci banquette bi ngay toog, bu fa bouger de, toogal foofu rek nga naxal ma ko ma eggale sama fóot bi. Nee na yaayam daal di jël xale bi fob ko, parce que yaayam boobu mu ngi école primaire, xale bi nekk parental mun na koo fob. Nee na yaayam jël xale bi fob ko, génn ci mbedd mi pour toog ci banquette bi nax ko ba yaayam fóot ba pare. Nee na bi yaayam génnee fekk ay xale jàpp banquette bi toj fa ay këriñ ba banquette bi ñuul kukk ak këriñ, ba pare wàcc fa donjitu këriñ yi. Nee na yaayam ni ko xam nga rek xelu xale, ma jël këriñ yi di ko sànni pour mën a faxas fi may toog, ma toog fa mën a nax xale bi. Léegi nag bi mu jëlee këriñ yi di ko sànni, nee na muy sànni këriñ, benn këriñ di ko sànni rek tombeek benn meer di traversé. Nee na yaayam ni ko duma ko fàtte mukk, meer bu gàtt bu ñuul kukku sax, meer bu ñuul kukku gàtt nag bay bëgga dee. Nee na may sànni këriñ bi rek, ndekete meer bi mi ngi traversé, këriñ bi dal ko. Léegi nee na meer bi au lieu sax mu ni ma waaye yow sooy sànni sa këriñ gi ba may ñëw doo ko téye, te nee na moom Gisul meer bi sax, dafa sëggoon, maanaam bu sëggee for rek sànni, bu sëggee for rek sànni. Xam nga bu doon du xelum xale jarul sànni, da koy dajale benn place rek wala mu wut bale mu bale ko, mais moom muy for di sànni. Nee na benn këriñ bi nag dal meer bi. Nee na bi mu dalee meer bi rek, xam nga boo sànnee dara mu dal nit danga koy xam. Nee na mu siggi, mu xam ne këriñ gi dal na meer bi rek. Nee na meer bi xool ko, mu xool meer bi. Mi ngi nekk xale, xamul sax nan lay excuser woo. Xam nga xale xamul li xew. Nee na meer bi daal di sëgg for këriñ bi. Nee na bi meer bi sëggee for këriñ bi, nee na moom it mu taxaw di xool meer bi rek. Nee na meer bi daal di jàpp këriñ bi, fixé ko droit dans les yeux rek, màtt këriñ gi, màtt màtt ba dajale bëñ yi. Nee na ba meer bi màttee ba dajale bëñ yi, nee na yaayam ni ko boobu xale la, man xaw ma sax meer bi lu muy def noonu. Nee na ma ne ah waaw, ci xelam xale kii day lekk këriñ, moom dafa jàppoon ne sax meer bi day lekk këriñ, waaye meer bi dafa màtt këriñ gi ba dajale bëñ yi. Nee na en tant que xale muy posé wu meer bi ndax day lekk këriñ, ba mu yàgg mu ne ah yëfi xale la, moom xamul sax li meer bi di def. Mu daal di continuer sànni këriñ yam doon sànni, pare uuf xale bi foofu, toog ci banquette bi, nax ko nax ko ba xale bi yaayam pari fóot. Nee na yaayam ni ko ma duggaat ci biir kër gi toog. Nee na yaayam ni ko ma dugg ci biir kër gi, même pas une heure de temps, sama tànk bi di metti. Nee na yaayam ni ko ma ne waa kër gi man sama tànk bi day metti. Nee na waa kër gi ne ko massa, mun na am danga toogee toogaay bu yàgg nga nagam. Xam nga boo toogee ci sa benn côté, sa tànk bi nga toogee côté am day nagam. Nee na mu toogaat ba mu yàgg, affaire bi accéléré. Nee na mujj gi muy jooy naan leen sama tànk bi day metti. Nee na waa kër gi def kaf, tànkam bi def dëgg. Nee na yaayam ni ko sama tànk bi di metti, may yuuxu, di metti, may yuuxu. Nee na mujj gi ba xaritu papaam bi mu ñëwoon këram vacance bi daan ne ah trop c'est trop nag, lii moom du nagam kese, xaar leen ma jël ko yóbbu ko hôpital. Nee na xaritu papaam bi ne ko cas yóbbu ko hôpital. Nee na biñ ko yóbbee hôpital, ñu egsi rek, hôpital yi xool tànk bi ne kii faaw ñu téye ko, amoo yéen lii gaaw na de. Nee na ñu téye ko, daal di koy hospitaliser. Nee na xaritu papaam bi avisé papaam. Nee na papaam jóge fa mu dëkk ñëw soutenir ko. Nee na mbokku internaute yi, yaayam ni ko sama tànk boobu hospitalisé naa 6 mois, 6 mois hospitalisé naa ko, docteur yi di faj, sama xaritu papa bi di ci sonn, sama papa tamit jóge fa ñu dëkk ñëw pour assister ma, ñu sonn ci ba 6 weer jàll ba léegi zéro. Suñ ma defalee dara daal dina am calmant, mais au finish après sama tànk bi daf may yëngalaat. Nee na nag yaayam ni ko ci lañu xoolee, ñu ne tànk bi du tànk hôpital de, tànk bi est-ce que du ngeen ko yóbbu ci ay sëriñ ñu xool, parce que pendant 6 mois ñuy def ay pansement. Ndax nee na après tànk bi, mbokku internet yi, dafa def ñaari bëtt bët, ñaari bëtt bët yi di génne dëtt, di génne dëtt. Photo bi sax envoyé na ko, photo bi ñaari tànk yi ni mu defee bëtt bët, ñaari tànk yi, maanaam astafurlaa, tànk bi ni mu defee bëtt bët, envoyé nañu photo bi. Nee na nag hôpital faj ba sonn, daan ne plaie boo xamante ne ñu ngi faj wérul, kon lii nekkatul garabu hôpital, faaw ñu ngeen yóbbu ko ci ay sëriñ ngeen xool ba xam, parce que lii daal jaaxal nañu. Bu doon plaie hôpital moom kenn waxatu ko, parce que 6 weer c'est trop. Nee na ñu daal di génne papa yaayam ca hôpital ba pour rien que rek dem wuti ay maaman nag, ndax 6 weer. Laa ilaha illallah, ca Yàlla ma ni ko ca cey. Nee na bi ñu yóbbee yaayam hôpital, bi ñu génnee yaayam ci hôpital ba, nee na après ñu jangat jangatee ndeysaan yóbbu ci sëriñ. Kër gi mu ñëw vacances sax dinañ am kersa nag ndeysaan, mais booba xamaguñu exactement lan moo dal yaayam. Booba yaayam mi ngi nekk xale. Nee na ñu jël ko jangat jangatee yóbbu ci sëriñ. Nee na biñ ko yóbbee ci sëriñ, mais sëriñ bi Ziguinchor la nekk jamonoy bi yaayam nekkee école primaire.
Nee na bi ñu yóbbee sëriñ bi Ziguinchor, bi ñu yóbbee yaayam Ziguinchor ci sëriñ bi, nee na sëriñ bi di ko faj. Nee na sëriñ bi daal di xool yaayam, xool tànk bi, daal di def ay déebaa déebam. Nee na sëriñ bi daal di ni ko: yéen seen doom ji, lii du faju hôpital de. Hôpital bi nag am na lum ci def parce que wàññi na dëtt yi, sottee ko faj pansement, moo tax sax mu am jàmm. Waaye bu ngeen gisee mënul wér parce que du faju hôpital. Nee na sëriñ bi tegal leen ci ni leen: yéen seen doom ji daa am ku ko màtt. Màtt màtt yim ko màtt nag dafa bàyyi ay bëñ ci tànkam bi. Nee na ñu ne ko màtt. Nee na ñu laaj yaayam ni ko: daa am ku la màtt? Yaay ji ne déedéet, kenn màttuma. Nee na sëriñ bi ne leen: aha kay, waaye ki ko màtt màttu ko directement de, indirectement la ko màtt. Mbokku internautes yi, maanaam sëriñ bi mënul expliquer cas bi ni mu demee, mais wax na leen ni leen ki ko màtt màttu ko directement, ñëwul ba ci moom jàpp tànkam bi màttu ko, mais indirectement la ko màtt. Mbokku internautes yi, kon mooy meer ba mu sànni woon këriñ gi, meer bi for këriñ gi màtt ko ba kebale bëñ yi. Nee na sëriñ bi ni leen indirectement la ko màtt, te màtt yim ko màtt bàyyi na ñaari bëñ ba ëpp na ko sax ci tànk bi. Looloo waral su médecin yi pansement wee ba defe ne góom bi day fat, bëñ yi mu bàyyi ci tànkam bi wulliwaat pele bi, parce que góom yi bëñ yaa ngi ci tànkam bi. Nee na après yaayam nettali ko ne sëriñ bi dafa yoroon benn béjjën. Sëriñ bi jël béjjën bi di am lu muy jat di ko dóor ci ñaari pele yi, maanaam daal bëñ bu la màttee, xam nga ñaari bët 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 yu xaw a dend lay def. Tànku meer bi tamit, photo bi mu ñu envoyé, ñaari matt matt ngay gis, da ngay gis ñaari bëtt bëtt yu xaw a dend comme bëñ ni muy defee turu rek. Nee na sëriñ bi dóor ci benn bëtt bëtt bi, génne benn bëñ, dóoraat ci beneen bëtt bëtt bi, génne benn bëñ. Nee na sëriñ bi ni leen: waaye kii góor du ko faj, jigéen a koy faj. Génne naa ñaari bëñ, waaye fii laa mën a yem, mënatuma ko fajaat, faaw mu dem wut sëriñ bu jigéen, kooku moo ko mën a faj carrément. Nee na après ñu fay sëriñu Casamance boobu noonu, ñu daal di ñibbisi. Nee na nag ñaari bëñ yooyu sëriñ bi génne ci tànku yaayam bi, yaayam nee na ñu gis ko nii jaxran teg ci bët. Nee na sëriñ bi ni leen: waaye nag des na, na wuti sëriñ bu jigéen moo koy faj ba mu wér péng. Nee na mbokku internet di, yaayam ñibbisi ci li ko yaayam nettali. Nee na bi yaayam ñibbisee, nee na yaayam ni ko ma xaw a tane, waaye yaayam ni ko bi ma tanee sama njàng dafa mujjee yàqu. Parce que lu tax sama njàng mujjee yàqu? Tànk bi tane naa, tëralatuma, mais fu mu tollu day xelli dëtt. Xelli dëtt boobu nag munoo dem di ko jàngijee ci sa ay moroom. Xam nga xale moom bu dara dalee moroomu xale moom comprendreul, da ko koy ñaawalee. Su doon mag la da koy yërëm, mais xale xamul lu xew. Nee na mujj gi yaam ne ko lii moo yàq sama njàng, moo tax eggalewuma sama jàng, ma bàyyi école. Yaayam ni ko depuis ce jour là nag ma toog ci kër gi, ah ba yéen ba ngeen juddu, sama tànk bi depuis boobu chaque jour day xelli dëtt. Nee na yaay ji ni ko foo ma fekk damay bandaas tànk bi, su ma ko bandaasul une minute, bu dee sër laa sol, côté bi pele yi nekkee dëtt bi da koy taasal, bu dee tubay laa sol, côté bi pele yi nekkee dëtt bi da koy taasal. Depuis bi ma sëriñu Ziguinchor bi waxee nag sama ñoom yaay nañ ma yóbbu ci sëriñ bu jigéen, ba tey aw ma sëriñ bu jigéen. Maanaam daal feebar bi yaayam bi moo jiitu juddoo moom xale bu jigéen bi ko jottale. Depuis bi yaayam nekkee école primaire ba yaayam nekk mugum jëmm, bàyyi jàng ba am fi jëkkër, mi ngi dund ak, maanaam daal dafa dem ba vivre avec matt matt boobu noonu. Nee na yaay ji ni ko ba ni ngeen juddoo nekk ay magum jëmm, man damay bañ a sax toog ci mbooloo, foo ma fekk nag sama tànk bi dama koy band. Nee na te effectivement envoyé nañu photo bi, affaire bi def ñaari bëtt bëtt yow. Nee na mbokku internet di, moom ci li mu ràññee moom xale bu jigéen bi, temps yee ci ginnaaw am na benn sëriñ bu ñu tettaloon yaayam. Nee na mu ànd faak yaayam ñu dem, sëriñ bi ne leen mun na faj desitu bëñ yi des, parce que sëriñ buy ko génne loon depuis ba mu nekkee xale, génne woon na ñaar. Nee na moom bi mu màggee ràññee, yaayam won ko pele bi. Nee na mu ànd ak yaayam ci benn sëriñ, sëriñ bi ne mun na génne desitu bëñ yi. Nee na mu ñu dem ñu fay sëriñ boobu xaalis wu bari. Nee na mais sëriñ bi génnewul dara, xam naa mënu ko. Nee na après noonu la yaayam ñàkkee xaalisam, daal di ñëwaat toog, continuer di vivre avec. Mbokku internet yi, xale bu jigéen bi nag mu ne yaayam nag fan yi toog góom bi sonalaat ko, muy bandaas rek. Maanaam daal moom depuis ba mu nekkee xale ba tey, xaalis bu mu am wàll bandaas da ciy génn, parce que faaw mu jënd compresse, jënd bande pour mën di bande tànk bi, di mën a toog ci biir ne ñetti ay sërëm, wala bu dee jupe la sol wala tubéy, affaire bi di bañ a taas, ndax bu ko deful rek affaire bi day taasal yére bi mu sol. Nee na mbokku internet di nag fan yi yaay ji woo ko ne ko diw, mu ne naam. Nee na yaay ji ne ko sonn naa, loo xamante ne depuis yéen juddoogu leen, depuis man ma nekk école primaire mu nekk ci sama tànk bi di xelli dëtt, di xelli dëtt, di xelli dëtt, yàq sama njàng, yàq sama lépp, maa ngi nii. Léegi nag comme fan yi dafa am émission bu nga may gis ngay déglu, nee na yaay ji ne ko dama bëggoon nga jàllaleel ma ko émission nettali, képp ku ma mën a dimbali, boole ma ku ma mën a faj ba ñu fajal ma sama ñaari bëtt bëtt yi ne ci sama tànk bi, bu dee dafa des ay bëñ ñu génneel ma ko, ndax nag sonn naa ba fu sonn yem. Mbokku internet yi, te boo gisee photo bi ndeysaan, affaire bi ñaari bëtt bët, maanaam marque matt matt la def daal, mbokku internet yi. Léegi nag ndaw si di sàkku képp koo xam ne am nga sëriñ bu la wóor ne mun naa faj yaayam te Yàlla rek tax, ndax loo xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla depuis ba yaayam nekkee école primaire ba tey, dëgg Yàlla yàgg na te metti, yàqalu ko dara nag, parce que am na fi jëkkër ba am fi ay doom, ba doomam tey moo ñëw nettali ñu histoire bi. Mais ndeysaan dafa sonn, au moins boog li des ci dundam mu mën a noppaloo góom bi nga xamante ne mi ngi ko sonal, ñaari matt matt yi ñu ngi ko sonal di xelli dëtt bu dul jeex. Budget bu mu am faaw mu génn ci njëgu compresse ak bande. Muy sàkku nag ku ko mën a booleeg sëriñ bu aay rek mu dimbali ko te Yàlla rek tax, fajal ko tànkam bi, ndax sonn na, mbokku internet yi. Te bu ngeen gisee photo bi aussi ndeysaan, ngeen xam ne bëtt bëtt yi garaaw na, mbokku internet yi. En tout cas doy na waar. Beneen bi, nettali bi lu tax mu am leçon de vie, mbokku internet yi, mooy moom yaay moom mi ndaw si yaayam ni mu nettalee yaayam yëfi xale ko dal, te doon sànni sans mu siggi, nekk ci mbedd di sànni di sànni sans sóoraale ne am na ñuy traversé, far mu dajeek ku mënul pardonner, kooku defe ne moo ko tey, def ko lim koy def tey ba mu topp ko. Amaana sax yaayam li ko sauvé ba mu dund ba heure bii, ba mu koy jural muy xelli ay dëtt rek, intention bi, parce que amul woon intention xaañ mère bi, mais mère bi moo comprendreul. Leçon de vie bi ci ne nag, mbokku internet yi, mooy na ci xale yi jàngatee, ñi am doom yedd leen seen doom yi bu ñu nekkee ci mbedd. Par exemple xale yi nekk ci mbedd di football, parfois da ngay gis xale yi di football ci mbedd, mag di ñëw, ñenn ñi ne sur place, kenn ku ca gën a xamadi daal ne waaye sur place san dañuy football ba mu neex ñu, mbedd mi mbeddum buur la, di dóor bal bi di continuer. Nga gis ñi ci des taxaw, moom muy jaay xamadi di dóor bal. Léegi nag du ñëpp ngay dóor bal ñu bàyyi la, bal la, jàpp ne xale nga, yëfi xale ngay def. Am na ñoo xamante ne boo leen dóoree bal dootoo ko defati. Léegi nag su ngeen bàyyee seen doom yi di fowi ci mbedd mi, dee leen leen yedd. Gis ngeen ndaw si yaayam li ko dal, te ndeysaan moom vacances la demoon, troisième jour vacances am, moom daal dafa mel ni destin moom la jëli woon. Moom ni mu waxee moom tayu ko, dafa defoon yi fi xale di sëgg di sànni rek, fàtte ne ci mbedd la ne mun na dal nit. Léegi imaginel ku nekk ci mbedd di football di dóor ay bal, gis mag di ñëw, nga ne yow taxawoo, da ngay continuer sa football, nga puseeral ko wala nga dóor ko bal. Bu nekkee ku rànkiñe mu dem, wala bu dee dafa am xam-xam bu ñuul mu dem def la loo xamante ne yàq sa avenir à vie, fan lañ lay gisaatee? Te man gis naa ci benn anecdote, mbokku internet yi, du sax benn, ay anecdote yu bari, waaye yi ma ci mën a joxe rek dinaa ko joxe. Bi ma ci gis xale bu góor bu amoon ay environ 11 ans, mu doon football ci mbedd. Moroomam yi seen benn paa taxaw, moom mu ne taxawul, day continuer football. Paa bi ne ko: "Yow taxawal comme ni say moroom taxawee." Faalewul paa bi, mu continuer di dóor bal bi ba pëndal paa bi, xaw ma da koo dóor bal. Paa bi ne ko: "Yow, yow," rek yëngal bopp, daan ne ko: "Yow, yow." Ndeysaan, waa koñ bi ñi ko fekke taxaw di xool paa bi: "Yow de, xaw ma kuy sa yaay ak sa papa, waaye bu yeboo ñu waajal la." Ñooñu naan ko: "Déet papa, kii xale la rek, comprendre ko." Mu dem, parce que am na ñoo xamante ne xamuñu pardonner, duñu pardonner. Ah, mu dem, ñenn ñi naan moo mënalu ko dara, da koy napp nii rek. Mais ñi dëggu woo xale bi ne ko: "Yow regleel, say moroom yépp taxaw, nga ne taxawoo, kii di sa moroomu maam, yeddu ko, doo yaru." Xale bi mooy xale yooyu nga xam ne seen yoon nekkul ci dara. Mbokku internet yi, billaahi, li ma leen di wax nii motul un mois, xale bi jékki-jékki yaram bi di neewi, di neewi, fu ne ñu daw yóbbu hôpital. Balaa ñuy dajal hôpital yu nekk Thiès, xale bi gaañu na. Biñ ko expliqué yaayam, yaayam dani: "Yéen, ba loolu amee da ngeen maa waroon a woo ma daw dappaa bi baalu ko àq." Ñu ne ko noo, dañ koo jàppee woon rek ay waxi bolle puy de. Moo tax yaraat leen njaboot gi. Beneen bi aussi, anecdote bi ma ci xamaat, moo tax gis nga tàmm toogaayu mbedd baaxul. Duma ne nag nañ ko bàyyi, mais suñ ko mënee éviter, ñu éviter ko. Dafa am benn famille boo xam ne dañ daan toog toogaayu mbedd rek. Ñoom boo xefee sax si buntu kër ga la ñuy añee. Ñoom daal dafa mel ni toog seen biir kër ak ku leen rey lañ yemale. Boo xefee bu ñu yekkee añ parfois sax ne: "Waaye yow, indi fii añ bi, tàyyi nañu dugg." Jàppoo ko noonu. Te nag soo toogee ci mbedd, façon nit bu ne moo lay romb, ku mën solu, ku mënul solu, na ma Yàlla baal, ku nekk en mode, ku démodé, maanaam daal ku nekk ak ni la Yàlla bindee, parce que Yàlla moo njaboot. Léegi nag sa bët yi buy gis loolu, boo maanduwul rek da ngay sànku. Moo daloon ñooñu di toog ci mbedd chaque jour. Benn nit romb, ñu xàqataay ko di ko ree ndax ni mu mel, te ndekete kooku xam-xam kese la. Kooku xool leen ñoom ñëpp ñu nekk ay disquette. Kooku ne leen: "Seen toogaay bi ngeen toog di ngeen ko yàgg a toog de." Dem yoonam. Billaahi, ñoom ñëpp dañoo màggetee ay vieille fille, kenn musu cee dégg alxayri. Ñii dem nañu ba am ay 60 ans, góor musul dugg seen kër takk leen. Ñu dem ba ay jëmmi jamono, seen xel commencé daw. Ñu ne: "Hee, paa bi waxoon nañu seen paa bi ni la leen ko waxee, seen dojjaaral gii di ngeen ko yàgg a dojjaaral, maanaam ne dojju seen biir kër, du ngeen fi bouger." Mujj gi waa koñ bi ñi mën a tooñ di leen woowee famille dojjaaral, amul bouger, kenn musu cee sëy. Moo tax affaire mbedd, moo tax histoire mère bi bëri leçon de vie, bëri jàngat. Soo nekkee ci mbedd, éviter, même sooy reetaan, même soo àndeek sa moroom muy wax leneen, ngay xàkkataay di ree. Am na ñoo xamante ne dañoo ñaaw njort, il suffit que ñu romb la nga xàkkataay rek, ñu jàpp ne ñoom ngay reetaan. Même su fekkee yéen a ngi wax lu reetaan lu reetaan lu jarul di xàkkataay ba mbedd mi yëpp di la dégg. Yow yemaleel say reetaan fi ngeen tollu yéen, di moytu moo ci am solo, mbokku internet yi. Léegi nag yaayu xale bu jigéen bi, képp ku ko mën a jàppale, boole ko ak sëriñ mu faj ko, ndax nag wax dëgg fa Yàlla tànkam bi metti na trop, ndeysaan. Su ma leen mënoon a woon photo bi, ngeen xam ne tànkam bi metti na, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek ngeen tiire ci leçon, yaraat seen doom yi. Bu ñu génnee tàkkusaan di football ci mbedd mi, ngeen wax leen bu ñu séenee mag muy ñëw, benn une minute bi ñuy taxaw ba mag bi traversé, ñu continuer seen match, wàññiwul dara. Parce que tey ñenn ñi lu ñu mën a supporter, am na ñoo xam ne mënuñu koo supporter. Lu ndaw nga leen di def, ñu yàq sa àddina ba faw, te fekk nag amaana jaru ko woon sax, mais ñoom gis-gis boobu amuñu ko. Kon nag il faut faire très attention boo nekkee ci mbedd, kippeel sa yoon. Lu sa yoon nekkul, sa yoon bu mu ci nekk. Nit nu mu mënti mel, talal sa bopp. Ay xàkkataay nit ak a saboote nit nga koy moytu, ndax nag àddina bi kenn xamul, te am na ñoo xamante ne Yàlla may na leen xam-xam nag. Suñ la tëkkoo rek, xam tëkku bi day daal di dal. Xam nga ne yaayam mère bi lor na ko, moom yëfi xale la doon def rek, dafa ñëw fekk toogukaay bi am këriñ muy sànni, mu dal mère bi, mère bi baalu ko, jël këriñ gi màtt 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 yooyu tey ñoo ko topp ba ilaa yow mi diin, ba nii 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 mu nekkee magum jëmm. Ku ko ci mën a jàppale, Ba dëtt bi sax mën a arrêté, au moins bu desee pele yi sax baax na, nga jàppale ko ci te Yàlla rek tax, ndax nag yaay booy bi soxla na ko, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, soxna si, ñu lay masaw bu baax a baax, sa doom ji aussi ñu koy jaajëfal bu baax a baax. À chaque fois dafiy indi ay histoire yu intéressant, mais aussi histoire yu doy waar yoo xamante ne soo ko déggee rek danga naan àdduna bi nag am na ñu soxor, am na ñu dul toléré. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla dool la sutura. Ak lu la war a dal faaw mu dal la. Imaginel nga xëy rek ne da ngay vacances sa kër xaritu papa, 3 jours après ndogal bi dal la. Moo tax lu la war a dal faaw mu dal la, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, surtout nag ku ko mën a boole, ku ko mën a faj, nga dimbali ko ci te Yàlla rek tax. Tey nag waa niveau 2 laay nuyu, waaye bala maa nuyu waa niveau 2, di leen wax aussi situation bi ma njëkk a dugal, ngeen jàppale ci ndaw soosu tamit, parce que doomam ji ni mu jékki-jékki rek ndeysaan commencé di taxawaalu ba ñu ëmbal ko sax, te mu nekkoon parmi les meilleurs élèves de sa classe, ñu sàccoon ñaari yoon dàllam. Kooku tamit bu ngeen ko mënee jàppale, ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax, mbokku internet di. Àddina daal, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag di nuyu waa niveau 2, ku ci mel ni Ousmane Sow, Lassana Jabaate, Ndiasse Diop ak Rangi, ñi ñooy waa niveau 2. Di leen ziar bu baax a baax, ziar mbokku internet yi bàyyi xel actualité nettali yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak képp rek kuy bàyyi sa commentaire, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.